لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Al imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala dafa nettali ci téere boobu nga xamante ni mooy Igaathatu Lahfaan, mu ni mbooleem xeeti feebari xol yépp, feebari xol yi ñaari façon feebari xol la. Ba ci njëkk benn ba mooy feebari xol boo xam ni ci wàllu ay lënt la, ay shubuhaat, amraadu shubuhaat, mooy ay lënt yoo xam nit ki da koo am ci diineem, mooy ñàkk a dégg diineem dëgg dëgg nam demee, moo xam ne ci aju ci wàllu ay pas-pas wala ci ay jëf ak doxiin, te yépp daf koo ñàkk a dégg xam ko dëgg dëgg nam demee, comme da am ay lënt. Mooy benn bi. Ñaareel ba kon mooy ay feebari xol yoo xam ni ci wàllu ay bànneexi bakkan la, topp ay bànneexi bakkanam, loolu moo ko sonal ba tax na muy dunde am ay kii daal, maanaam mu am ak jàdd yoon. Léegi mu ne alquran day saafara ñaari xeet yépp, ñaari façon yépp la alquran di saafara, muy moo xam feebari xol yi la wala feebar yi nga xamante ni ci wàllu lënt la aju. Te mbokk yi, ab xol dafa war a mucc, ab xol day mucc ndax boroom mën a texe. Yàlla wax na ci alquran te fekk dafa giñ ay yoon yoon ni qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Képp koo xam ne sa bakkan sell na, mucc na, set na, kooku moom moo taxe. Waaye koo xam ne nag sa bakkan da nga koo sàggane, jéemoo koo setal, jéemoo koo rafetal, jéemoo koo baaxal, kooku moom mooy ka toroxal bakkanam. Kon rafet na, baax na lool, jaadu na ci ku ne mu jéem a rafetal xolam. Alquran Yàlla wax na fi ni bisub yawmal qiyaama kenn du fa am kenn kuy mucc ku dul koo xamante ni kii dafa ñëw àndaale xol boo xamante ni xol bu set la, xol bu mucc la. Illa man ata Allaha yawma la yanfau maalu wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Kon baax na lool nu yittewoo rafetuk suñuy xol ak wéruk suñuy xol ak muccuk suñuy xol. Te alquran day saafara ñaar yépp, alquran day saafara ñaar yépp, ndax bi Yàlla waxee ni yaa ayuha nnaasu qad jaatkum mawidatu min rabbikum wa shifaun lima fi sudur, mu ni alquran jii dafa nekk loo xam ne ak saafara la ñeel li nekk ci xol yi, da koy saafara bu baax mboolem xeeti feebar yi. Boo xoolee li al imam Ibnul Qayyim rahimahullah wax ci ni alquran day saafara, da ngay gis ni loola da nga koy mën a faram-fàcce lu yaatu te bari te gudd. Saafara gi alquran ne saafara feebar yi xol yi nga xamante ni ci wàllu lënt la, mooy nit ki dana jàdd yoon léeg-léeg wala pas-pasam mu jàdd ca am yu mu gëm yoo xam ne lislaam gëm loo ko loolu, yooyu yëpp, wala ci wàllu jaamu Yàlla, ni muy jaamoo Yàlla, wala ni muy dundee diineem, wala na muy doxee ci diine, yooyu yëpp nekk mu am ci ay njuumte ak réer, fekk ni dafa sàggane alquran, moo tax loola man koo dal, ndax alquran loolu mooy njëriñam. Yàlla wax na ne alquran jii ak njub la, kon du bàyyi fenn ak réer, maanaam du bàyyi ak réer di am. Alquran ak leer la, du bàyyi li nga xamante ni moo di ak lëndëm wala am lënd di am. Kon téere boo xam ni Yàlla nee na ak njub la, ak leer la, ak li nga xamante ni mooy ay aayaat yu leer naññi yoo xamante ni nit ki da koy mën a xam, mën koo topp, du ci am benn jafe-jafe. Alxuraan lool kon du bàyyi kenn muy dund ci ak réer wala muy umpale diineem, nekk ci am lënt. Kon ku bëgg a dindi lépp loo xam ne ay lënt la ci sa wàllu diine, na nga dëgmal alquran, déglu alquran ak njàngaleem ki Yàlla wàccee woon ci moom alquran, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel ba, alquran Téere la buy faj mbooleem feebari bànneex yi. Xam nga doomu aadama Yàlla ko bindal ak xeeti ay bànneex yoo xamante ni kat bu ko toppee rek da koy alak. Bu toppee ay bànneex bakkanam rek day alak. Moo tax bànneex yooyu lislaam daf ko organiser, am fu mu ko yemale. Nit ki su bëggee faj aajoom ci yenn xeeti bànneex yi, am na yoon yu Yàlla tëral yoo xamante ni da ko cay jaare, bu ko defee daal di am la mu bëgg te du ci am bakkaar. Waaye saa bu nangoo, saa bu toppee bakkanam nag ci def lépp lu ko bakkanam diggal rek, faleetul dara lu Yàlla digle, su boobaa loolu da koy jural alkande. Loolu mooy mboolem xeeti mooy Yàlla yi nga xamante ne bii moom ngay gis. Alxuraan nag téere la boo xamante ni daf lay leeral ak mbon, di la ko bañloo, di la ko bàyyiloo, di la ko moytuloo, ak di la leeral li nga xamante ni moo ci nekk ci ay xeeti tëkku, ndaxte nga mën koo bàyyi, ndaxte itam nga mucc. Kon kenn du fekk benn téere bu mel ne Alxuraan ci di la bañloo ak mbon ak di la ko dawloo, loolu mënut a am. Kon téere la boo xamante ni bu ko nit ki jàngee, jox ko yitte, di ko déglu, dana ko defar, defar ko, saafaraal lépp loo xamante ni moo jëm ci ay lënt lënt ci wàllu diineem, waaye itam aar ko ba mu not bakkanam ba mën a taxe fi dunya wal axira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.